Di sant rek mbokk yi, ni ñu ko baaxoo di def rek at mu jot, dañuy njëkk a ñaanal Serigne Saliou, sunu borom fayal ñu ko, waaye ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi te ànd ak wér. Ndax liggéey bi nga xam ne moom lañ ko bàyyee te boobaak léegi mu teg ko ci yoon wi nga xam ne ca la ko way juróom wa tegoon rek, waxtu wu nekk muy gën di yaatu di gën di yokku. Te it nag mu am ci ñoo xam ne dañoo fasante woon ak kóllëre Serigne Saliou. Yaakaar naa ne ci barab yi ñu nekk kenn ngi nii ci jëwriñ ji di Serigne Modou Mbacké Maoul Hayaat, ñëpp ràññee ko ci pas-pasam ak ci bëgg liggéeyam. Gis nga liggéey bi ñëpp dañ ne woon dañuy départ ajuma, waaye gis nga leen ñoom ñu ngi nii ci biir tool yi. Sëñ bi dajewaat nañu fi ni ñu ko baaxoo di def, ñu ngi sant bu baax a baax a baax te am mbégte di ñaan sunu borom yàggal la fi te wéral la. Yaakaar naa ne lii lu am solo la, daje nañ fi ay daje yu bëri, waaye biir yaakaar naa ne moo ci rawati, ndax dañ laa wër ba tey balaa ñu la gis te ñu ngi la fekk ci biir tool yi. Macha Allah, nga nekk ci liggéey bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko tuubal ci mboolem sunuy rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaan mu nangul nu sunu yiw. Di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu bokki jullit yëpp. Li nga wax nag lenn laa la ci jubbantil ci li nga wax te mu diis ci sama xol, mooy li nga ne fasante kóllëre. Déedéet, nun fasunu kóllëre de. Fii ki ko moom danoo moomaale, muy Serigne Saliou. Loolu moo waral sunu laxasaay gii, moom dong lañ jël suñu ñaari gët it teg ko fi sunu kanam te am yàqin ci ne mi ngi janloo ak noonu. Ba tax na luñ fi def defuñu ko sax, déedéet. Yàlla nuy dimbali rek, dinu xiir, dinu rof kattan ak tawfiq ñu di ko man. Ndax tey jii bi may xëy, ñi ma xëyandool ca daara ja, suba laa jàpp ni ci laay mën a ñëw fii, ndax ñoom démb bañ fay déparé lañ leen ñaanal barki démb. Waaye may leen nag maa ngi ñëw, ma defoon ni danaa mën a ñëw démb, yaram bi téye ma. Tey jii nag bi may jóg moom dafa mel ni am na lu dugg ci man, dugal ma ci kattan ak cawarte goo xamante ni sax xawma lu mu ba sabab ma dab si leen ci waar wi, ndax sama xel man darut dal. Ñoom njaboot gi ñu ne ci waar wi, may toog. Li dal sama xel mooy ma ànd ak ñoom waar wi, ndax damaa xam ne fii tibb sex la, tibb sex la, tibb sex rek la. Kon ci loolu la ñu nekk. Noo ngi li ñu waroon jiital nag mooy sant Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu Serigne Salih, di sunu kilifa, di sunu lépp nag, moom mi nga xamante ni moo nuy baaxee lii bañ mën cee teew, mën cee jëf ci jëmm Yàlla rek tax, joo xamante ni dara it kooju ko ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawfeexam. Kon noo ngi koy ñaanal gannaaw bañ ci fasalee sunu bopp, ndax fii kat ku fi teew teewaaleel yéene, waaye teewaaleel pas-pas bu sell boo xamante ni Yàlla rek moo koy lal ak jëmmi sëriñ bi. Boo ko defee loo fi dogu fas ko ci, rafet nañ njort ci ni loolu suñu borom mën na caa def lu kawe sa njort. Noo ngi koy ñaanal di ko fasal, moo xam mébétam, moo xam bëgg-bëggam, moo xam yéeneem gannaaw Yàlla. Waaye nam bëggee, nam yéenee, Yàlla na ko ci Yàlla fekk ak lu kawe njortam. Ak kilifaam gi ci kanamam di Cheikh Mouhamadul Mountakha, nam bëggee, nam yéenee, nam fase, Yàlla na ko Yàlla dajaleeg lu kawe njortam ci tawféexi borom Tuubaa. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla yokk tawféex, yokk ko kàttan. Ni ma waxee rek, nam bëggee ak nam yéenee moom moo ko xam gannaaw Yàlla. Yàlla nag moom lu sotti moom la, mooy borom kàttan goo xamante ni yemiwut fenn te tàmbalee wut fenn, na ko ci fekk ak lu kawe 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 njortam. Lu mu njortu ci liggéeyal ko sëriñ bi rek, yéene ko ci rek, Yàlla na ko ci Yàlla fekk ak lu kawe njortam. Di sant yi nag mbooloo mi, ndax ñoom xaaruñu ma ci dara, ci ngir seenu jaayante ak seenu dëgg ak seen pastif ak seen yitte. Ndax waa Manarul Huda Touba Mbarasaan àllarba lañ gonte si woon, xëy nañ démb, xëy nañ tey jii, ma door leen fee dab si tey. Te ñi ci ëpp sax mën naa laa wax ne bu doon ñetti nit lañ, ñaar ñi sax dikkaguñ. Mooy tax noo ngi sant mbooloo mi fu nu mën a nekk, bokki taalibe yi ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew lépp, ñëpp di soññ ci liggéey bi nag, ñëpp xam ni tibb sex la, lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Ndax Serigne Saliou kat kenn ku man di doon lam la defal yow xam nga ko. Ah, man de xam naa lam. Du ma wax nag ci sama diggante ak moom dara lu may fas yéene laxasaay gi moom benn yoon laa koy tekkee ni ma koy waxee waxtu ne rek. Te it loolu lay digal taalibe yëpp it, xooluñu dara nag nun, gëstuwuñu dara, seetuñu dara, ku ne ci waar wi noo ngi ci, ku ci néewuti noo ngi ci. Xooluñu lenn, gëstuwuñ dara, càmbaruñ, yëruñu, xooluñu, seetuñu. Sama waajur jigéen dafa ma daa wax lañ xamoon bu njëkk day mooy murit gëm te gëmmu.
Gëm te gëmmu. Waaw, loolu nag lañ war a delloo si waat, gëm te gëmmu. Waaw, ndax loolu kat ak taalibe dañoo war a xamaat mooy lan, mooy jëf te bàyyi wax, jëf te bàyyi wax, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, fu ndigal jibe it nga ne ca, lu sëriñ bi bëgg rek neel ca loola. Yow fàttel sa bëgg, neel ci bëgguk sëriñ bi, foo xëyee ak foo gonte, foo tëdd na la fa ndigal bàyyi, foo toog na la fa ndigal bàyyi, foo jógee na la ndigal yëkkati. Loolu lañ war a delloo si waat dëgg-dëgg. Nan mel ni dërëm, nan mel ni ay néew. Dërëm du ni nangam nga may jënde, am néew du ni ndox sangam lañ may sange, déedéet. Nun nag noo joxeel sunu bopp sunu bopp. Nit nag boo joxee sa bopp moomatoo ca dara, amatul loo ca sañ. Noo joxe sunu bopp, noo joxe sunu alal, noo joxe sunu njaboot, waratuñ caa am luñ cay bëgg. Lu may la ci sëriñ bi bëgg rek nu ne ca loola, lum ca bañ nu bañ loola. Kon nag noo ngi sant bu baax mbooloo mépp, di sant bokki jullit yëpp, di sant it bokki taalibe yëpp, di soñu ñëpp, te ñaan képp ku fi teew Yàlla jéggal la, Yàlla yërëm la, Yàlla yiir la, Yàlla taxawal la. Képp ku fi teew suñu borom faj sa aajo te rafetal fajin wax. Ku fi teew it loo yóotu Yàlla nga ca jot te mu ànd ak jàmm ju seddu guyu. Ku fi teew it lépp loo ragal Yàlla na sunu borom dox sa digganteeg loolee ba faw, zaahiran wa baatinan, adduna ak alaxira. Noo ngi sant ñëpp. Sëriñ Fall noo ngi leen di sant, sëñ Cheikh noo ngi leen di sant, ak mbokk yi ngeen àndal yëpp, ndax lii lépp matu ko woon. Nun moom lii suñu yitte rek mooy ne ca waar wi rek, nan xam daal fi sëriñ bi bëgg ak nam ko bëggee. Nun loolu dong la ñuy déglu, dégluwaatuñ leneen. Bu loolu xasee jib nag ñoo nga ca loola, amatuñ lu ñuy gestu, amatuñ lu ñuy xool, ndare bu lam ko bëgg da ko nam ko bëggee da ko amee noona. Sunu xel door a dal, sunu xol door a sedd. Tabaarakallah, jërëjëf. Amiin, tabaarakallah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaan.
Amiin.
Ah kay.
Sëñ bi, ñun daal kon nañ gëm te gëm rek.
Ah kay, loolu mooy yëfi murit.